Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.
Ci sunu réew mi amoon na fi benn kilifa diina gu mag, kilifa diina gu baax goo xam ne ku lewetoon la, ku rafetoon jikko ak doxalin digganteem ak nit ñi. Jubam ak dëggoom, tegu woon gi mu tegu woon ci siraatal mustaxim, ak ñor gi nga xam ne noonu la ko diinam bi mu bokkoon ñoroon lool, rawatina kër gi mu bokkoon mu ñoroon ko lool, mu daan ci dox jéego yu rafet, di yaatal ay mbiram digganteem ak yeneen kër diine yi. Kilifa gu baax googu, lewet gi mu doon dox digganteem ak nit ñi ak nooy ak sedd gi nga xam ne moo ngi ko doon doxal digganteem ak nit ñi, ba lu mu wax nit ñi mën koo déglu, taxoon na nit ñi bëggoon ko lool ci jamonoom. Ci sunu réew mi nag, ñi nga xam ne dañ fiy liggéey liggéeyu jànq, maanaam di daan seen doole, nekk ay xale yu jigéen di liggéey di daan seen doole, ñu di leen woowee ay mbindaan. Lu ëpp ci nit ñi, ñooñu di mbindaan yi, duñu leen jox cër, duñu leen jox li nga xam ne mooy gëdd bi war. Seen diggante ak nit ñi, àq yu bari moo ciy dox. Dañ leen di ñàkkal fayda, di leen xeeb, di leen doyadal, di leen suufee ci seen nekkuwaay. Lu ëpp ci réew mi noonu la ñuy doxalee ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee mbindaan yi. Te itam ñu nekk ñoo xam ne mënoon nañoo dem di defi leneen, di defi naka sudul noonu, waaye ñi am jom te amuñu doole te it mënuñoo def dara, amuñu liggéey, dañoo décider di liggéey liggéey boobu ngir di ci suturlu, di ci dimbale seeni waajur. Mënoon nañoo def leneen, waaye dañoo décider di liggéey liggéeyu jànq ngir di ci dimbale seeni waajur. Moo ne sax liggéey boobu liggéey bu noble la, ndax suñu doomi réew yi nekk ci réew mi, bu ñu demee bitim réew, lu ëpp ci ñoom dañuy liggéey liggéey boobu. Waaye liggéey boobu itam, bu ñu koy def, dañ leen di jox worma ci réew mi, ndax alal yi nga xam ne ñoo ngi koy am te di ko yónnee. Waaye foofu ñu nekk itam, kenn bëggul ku leen di xeeb ak ku leen di doyadal. Kon liggéey boobu liggéey bu noble la. Moom kilifa diina gi nag, ku xamoon loolu la. Ba tax na ñooñu ñuy woowee mbindaan yi, daf leen a bàyyi woon xel loolu. Tur woowu ñu leen di woowee muy mbindaan, daf ko bañoon, daan ko tere ay njabootam ñu koy woowee ñi nga xam ne ñooy liggéey seen kër. Moom góor gu baax googu, benn ci ay këram amoon nañu benn mbindaan bu fa daan liggéeyee. Benn jànq boo xam ne benn ci ay këram dañ ko jëloon mu daan fa liggéey. Këram bi nga xam ne moom moo ko moomul boppam, ay njabootam nekk fa. Kilifa gi saa bu nekkee ci kër googu dafay bàyyi xel mbindaan moomu, considéré ko comme ni mu considéré njabootam. Ni muy bàyyee xel ay sëtam ak i doomam, noonu la bàyyee xel xale bu jigéen boobu di liggéey ci kër gi, mu considéré ko comme njabootam. Noonu xale bu jigéen bi woy di liggéey ci kër gi, amul benn jafe-jafe. Waa kër gi nag ñoom, comme ni nga xam ne noonu la ñuy xoolee jànq, comme ni ko dëkk bi di xoolee rek, ni ko ñëpp di xoolee, yem fi nga war a yem, liggéey li nga war a liggéey, li ci des seen yoon nekku ci. Waaye ki nga xam ne mooy kilifa gi di góor gu baax gi moom, saa bu nekkee ci kër gi day bàyyi xel xale bi comme ni nga xam ne noonu lay bàyyee xel ay njabootam. Xale bi woy di nekk di liggéey ca kër googu. Waaye mu toog benn fan xëysiwul, ñaari fan xëysiwul, ba ci ñetteelu fan gi. Waa kër gi ñoom bàyyiwuñ ko xel, comme xëysiwul rek ñoom ñu ngay wéyal seen liggéey. Bu ñëwee la nga xam ne liggéey ko ñu dagg ko ci salaire am. Waaye ki nga xam ne mooy kilifa kër gi moom di góor gu baax gi moo ngi bàyyi xel soxna soosu nga xam ne daf doon liggéey ci kër gi te ñetti fan xëysiwul. Noonu góor gu baax gi daal di laaj waa kër gi ne leen: "Waaw, ana jànq bi fi doon liggéeyee?" Waa kër gi daal di ne ko: "Moom de xëysiwul ñetti fan yi." Góor gu baax gi ne leen: "Waaw, man seetlu naa ne ñetti fan yi xëysiwul. Lan moo waral xëysiwul?" Ñoom ñu ne ko: "Ah, ñun de xamuñu lan moo ko teree xëysi." Mel ni daal ku soofantal mbir yi. Moom góor gu baax gi mu ne: "Moom fan la dëkk?" Ñoom ñu ne ko: "Ah, ñun de xamuñu fu mu dëkk exact, waaye daal dégg nañ ñu ne côté Géejawaay la dëkkee." Góor gu baax gi nag daal di mer, ñe leen: "Yéen, naka la nit di ñëwee di liggéey ci seen biir kër te xamu leen sax fu mu dëkk? Loolu rek erreur la." Waaye amul benn jafe-jafe. Noonu góor gu baax gi daal di woolu ñaar ci njabootam, boole leen ak chauffeur bi ngir ñu wëri xale bu jigéen bi fi mu dëkk. Waaye njabootam googu, laataa ñu gis kër xale bu jigéen bi di xam fi mu dëkk, sonn nañ lool, ndax fu ñu jaar rek nit ñi, li nga xam ne moom mooy oto góor gu baax gi ak ñi nga xam ne ñooy njabootam la ñuy seetlu, ba duñu tala lijjanti xale bu jigéen boobu. Noonu lañu wëree, wëree, wëree ba gis kër gi.
Bi nga xamee ne nag ànd nañu góor gu baax gi ngir wër kër xale bu jigéen bi, di dem ci yoon bi, bi nga xamee ni dem nañ ba ci koñ bi di laajte kër gi, am ñu leen tegtal kër gi, ne leen kooku dey du sax jullit, bu dee ki ma foog ne moom ngeen di wax, xale boobu bokkul ci diine lislaam, chrétien la, waaye ma nga dëkkee côté sàngam. Daal di leen tegtal kër gi. Kilifa gu baax gi daal dina: "Waaw kay, kooku nag laay seet, xale boobu ngeen di wax moom laay seet." Bi nga xamee ne gindeeku nañ ngir seet xale bi, waaye mbooloo mu baree bare bari topp nañ oto góor gu baax googu ndax kilifa gi nga xam ne nekkoon na ko ci réew mi. Bi nga xamee ne topp nañ kilifa gi ba ci buntu kër xale bu jigéen bi, noonu mbooloo mi bari lool, waaye noonu lañu xàllalee góor gi ba mu dugg ci kër gi. Bi mu duggee, papay xale bu jigéen bi, bi mu gisee góor gu baax gi, dafa daanu xëm ndax tiit, ndax problème am mooy ku baax kii nga xam ne dama ko sopp lool ndax jikkoom yu rafet, ana lan lay def sama biir kër gi? Loolu def na ko mbégte mu rëy ak jaaxle ba mu daanu daldi xëm. Bi nga xamee ne papay xale bu jigéen bi xemmeliku na, daldi toog noonu. Bi mu toogee, góor gu baax gi daldi waxtaan ak moom, ne ko: "Maa ngi jéggalu mbooloo mi ak it li nga xam ne mooy coono yi nga xam ne daj nga ko bi ñu duggee sa biir kër." Noonu ki nga xam ne mooy papay xale bu jigéen boobu moom itam daal di warmaal góor gu baax gi loolu, am mbégte ci gis gi mu ko gis biir këram. Mu daal di ne ko: "Waaw, ana lan moo doonoon sa tànk, yow góor gu baax gi? Ana lan moo doonoon say tànk?" Noonu góor gu baax gi daal di koy tontu ne ko: "Man de dafa am sama sët boo xam ne daf doon liggéeyee sama kër, benn ci samay kër, waaye mu bokkoon ci samay njaboot itam. Ma toog nag 3 fan gisuma ko, xëy siwul. Waa kër gi itam xamuñu lan moo tax xëy siwut. Man itam ma ne naa dox ay jéego ngir seet ko ba xam jàmm moo ko téye." Noonu papa xale bu jigéen bi daal di koy laaj turu ki muy seet, mu wax ko turu xale bu jigéen bi. Papa xale bu jigéen bi ne ko: "Kooku sama doom la, moom nag 3 fan yëpp dafa tawatoon tëdd, moo tax xëy siwul." Noonu góor gu baax gi daal di ne ko: "Waaw, loolu moo taxoon nag ma ñëw seet si ko, indil ko teraange yi ngir jox ko ko, ndax ci sama njaboot la bokk." Noonu mu daal di wax njabootam gi ak ñi mu àndaloon nañu wàcce bagaas yi. Noonu lañu wàccee ay saakoy ceeb, ay bidon diwlin ak xaalis ak teraanga yu baree bare, ñu wàcce ko ci kër góor googu, ci kër papay xale bu jigéen boobu nga xam ne daf doon liggéeyee ci biir këram. Bi ñu wàccee bagaas yi ba teg ko, papay xale bu jigéen bi ndeke li mu sëgg yépp moo ngi jooy jooy yu méttee métti métti. Bi mu jooyee ba noppi nag, daal di ne ko: "Góor gu baax gi, teraanga gii nga ma defal ba tax na sama dëkkandoo yeeg koñ beeg gox bi yépp bàppeeku ñëw topp la taxaw sama buntu kër gi ndax teraanga ji nga ma defal. Te itam bokkuñu diina man ak yow, ndax man chrétien laa, yow musulman nga. Te teraanga ji nga ma defal nag, jàpp naa ne mënuma la ko fayee lenn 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 rek lu dul bàyyi sama diina dugg sa biir diina." Noonu nag la papay xale bu jigéen boobu daal di tuubee, daal di ne ko nag: "Bis ni tey dugg naa ci sa diina, yow góor gu baax gi", daal di wax: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah." Noonu de histoire góor gu baax gi ak xale bu jigéen bi. Noonu la papay xale bu jigéen bi nekkee musulman, moom ak njabootam. Ndax ñëpp ñuy seetaan vidéo bi danañu laajte góor gu baax googu mooy kan. Ndem ci réew mi la dëkk te kilifa gu mag la, ku ñëpp bëggoon la. Waaye suñu ko waxee du bett kenn ndax baaxam ak jikkoom bu rafet. Góor gu baax googu nag mooy Maam Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon jëflante bu rafet diggante jullit ak moroomam, waxuma la sax li ñu jàngee ci histoire bi, waaye jikko ji benn ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ndax doxoon na digganteem ak benn voisin am, maanaam benn dëkkandooram. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkkandooram boobu dafa nekkoon ab yahud, bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool. Comme yahud la woon te yahud yi dañ daan xeex yonent bi ci jamono boobu, moom nag comme jege na ko, daan na def le tout pour yàqal yonent bi ak di ko mettital. Daan na jël yi nga xam ne mooy mbalitu këram ak yi salte biir këram, yi nga xam ne ay salte salte la, su raxasee ba noppi da koy sotti biir kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jël ko biir kër yonent bi. Daan na itam di jël mbalit di ko sotti buntu kër yonent bi. Daan na bàyyi ba yonent bi di génn, mu jël sobe soppi ko ci yoon wi ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ faa jaar, ak métit yu bari.
Daan na itam di ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njabootam yi nga xam ne daawuñ def dara. Léeg-léeg mu duma kenn ci njabootam, bu jooyee, su waa ji ñëwee ak si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafay jox waa ji dëgg. Yonent bi lépp lu waa ji def ci lu ñaaw rek, moom mu def ko lu rafet. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog diirub 3 fan jàpp 4 fan, gisut mbalit bi nga xam ne daan nañ ko sotti buntu këram, gisul itam yu salte ak yu bon yi nga xam ne daan nañ ko ko def. Noonu mu laaj waa këram, ñu ne ko ki nga xam ne moo ko daan def, muy sa dëkkandoo bi, moom de dafa tawat, dafa tawat diirub ay bis. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yégee loolu nag, daal di yëkkati ay teraangam, dem ci ki nga xam ne mooy yéefar bi, daal di koy seeti. Bi mu ñëwee, ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo lay seet. Mu jaaxle loolu ci lu ko Yonent bi war a doyee, waaye comme xam na ci Yonent bi ak mbaax ak jikko yu rafet, ndax lim ko daan def yépp Yonent bi daaw ko topp te daawul fayantoo ak moom. Noonu xelam daal di dal, mu ne na ñëw, na jàll si. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu duggee néegam toog, ki nga xam ne mooy yéefar bi daal di koy laaj ne ko: "Ana lan moo doon say tànk?" Yonent bi daal di koy wax li ko yëkkati, ne ko: "Damaa toog ay bis gisuma la, gisuma it yëg ma daan def. Xaw ma nag, ma jaaxle, ma la laaj ne ma da ngaa tawat, ma ne naa ñëw seet si la." Noonu yéefar bi daal di jooy, daal di téye ci loxo Yonent bi, daal di koy fóon, daal di ne ko: "Yow de, waat naa ne bu dee ak mbaax rek, ba àdduna sosoo ba tey mosumaa gis ku la gën ci ak mbaax. Te itam ku mel ni yow, xam naa ne jomb na ci moom muy wax lu amul. Kon jàpp naa ne li nga woote dëgg la, ndax nii nga mel moom kenn du ko mel di wax lu amut. Lépp loo wax rek dëgg la. Bis ni ki tey gëm naa la te gëm naa sa diine ji nga xam ne moom ngay woote." Daal di tuub, daal di wax: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah." Lii doxoon ci diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dëkkandooram bi, muy histoire bu siiw. Waaye lii itam doxoon ci diggante góor gu baax googu di Maam Abdou Aziz Dabakh ak jànq boobu nga xam ne mbindaan la woon, daan daan dooleem, nga xam ne bokkuñu woon sax diina. Li ci des nag, ñu bàyyi leen ngeen jàngatal ko seen bopp ci commentaire yi. Ñu jox leen dig daje beneen histoire, incha Allah.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.